Ngeen raté ci suñu ay programme lañ leen di woon léegi nii muy poste de surveillance bi TFM Zap regardez.
Gannaaw ba mu labee démb ci 4 heures ci plage u Amoo 4 ci Géejawaay, néewu Amary Seck, ñu gën ko xam ci Pape, feeñ tey jii ci Cambérène ci bu 9 heures jotee.
Waaw, Yàlla dafa def ma jógee doon sport ni dem ba Cambérène. Bi ma wàññee ko ba yëg si fii, laa seen si ndox bi lu ñuul daal am.
Comme li nga wax, carnet intime boobu ngay wax noonu, ah, mi ngi ci biir kër gi. Denc bi na sori lool, mais mi ngi ci biir kër gi mu denc.
Bind de. Aujourd'hui, j'ai rencontré Ndoye Bane, il m'a embrassé.
Nel Pape Samba rek, nel Waaw.
Pape Samba Thiam. Il m'a embrassé.
Waaw, Pape Samba la de.
Et puis j'ai vu tonton, tonton de.
Waaw.
Tonton say say.
Waaw.
Tonton def initiale yi.
Waaw.
Ah, def benn genre dessin, loolu mooy tonton dessin na ko.
Mooy bii mooy ban ci Mbuur, bii mooy ban ci Mbuur. Mais il est beau, il est beau, il est tout mignon, il est mignon, il est beau.
Conviction yi mu amoon tey, tey la gën a dëgëral. Femme de fer bi ñuy wax ci liggéey la, waaye du ci fas kanam ak yooyu, ndax Mimi moom c'est Mimi, Mimi sourire, Mimi au tagal de petite tête. Gis ngeen kon nag, kon lu ñuy def, xam nga, on accélère.
On accélère, on accélère, on accélère. On accélère, on accélère. On accélère, on accélère. On accélère, on accélère.
Président Macky Sall, ni ko Karim Wade si boppam waxee sax, dafa ragal candidature am, moo tax wëndeelu beeg tourner en rond beeg yooyu wiiri wiiri yi am.
Président Macky Sall ba mën a bàyyi Karim Wade, donc góor ma ne ragal Karim Wade, te yaakaar naa ne papa Karim Wade li mu def ci politique, Karim Wade def ko. Donc déjà à ce niveau, c'est vrai que nag on est en politique, ku nekk nu la neex interpréter. Mais jàpp naa ne président Macky Sall bi muy gagné président Abdoulaye Wade, doole ba mu amoon ci politique, Karim Wade du ko mës a am.
Mbaye Gueye bu mësaan bëre dimanche, lundi xamal ne circulation bi yëpp dañ koy baare. Moom rek la Yàlla mayoon mu dugg biir Dakar, Léopold Senghor di jàll, ñu téye cortège bi ne ko Mbaye Gueye mooy jàll. Xam nga kon amoon na succès.
Fi may footballee, ma daw lu ma si am mënul, ma daw, nit na ma mu ngi ne dem génne na booy bi moom. Booy bi maa ngi gis beneen booy bu doon lab, mu buux booy, buux booy bi, vague bi ñëwee buux booy bi, booy bi gars yi daw jox ko loxo, booy bi génn. Moom bi muy dem, man daw naa ba si biir ndox mi, gis naa ko nii ba mu tàllal ma loxo, mais boobu mënu ma woo ma fit tamit, te fu ñu nekkoon tamit suuf na ma ne gars yi kaa leen jàppale ma, kaa leen.
Il faut que ñun ñi maire yi di wër carnet yi ci kër yi. Ñu ngi loolu, c'est
Lépp lu ñu même suñu xuloog seen yaay dañ koy bind. Suñu xuloog seen papa dañ koy bind. Seen ndijaay bi nekk ci kër gi ñu joxe ko fi. Mu wala seen cousin bi. Seen cousin bi jéem leen a violé, dañ koy bind. Suñu dundee viol ci biir kër gi wala feneen, dañ koy bind. Suñu demee nag def.
Wër leen carnet yooyu.
Carnet yooyu moom.
Mami, waxal, waxal.
Lépp lu sa doom def
Carnet yi lu ci ëpp fi muy nekk mooy boo yëkkatee matelas bi, ci desaala lal bi lay nekk.
Parce que boo accéléré ba gis doo daan, boo ralentir rek oto bi ci ginnaaw da lay mbëkk, te bëggatuma kenn mbëkk ma. Moo tax léegi on accélère, on saute, on saute, saute, on accélère, on saute.
Non, Kouthia moo doy waar nag. Ah, on accélère, on accélère, saute. Allez, bonne journée encore. 9h21 mooy doog a jot. Ñu ngi leen di xaar, ku woote di nga am lu ñu la teralee. On va enchaîner tout de suite ak bien-être.